أشرف الأعراب والعجم محمد نور عبداي سيبة بني هاشم.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
محمد أشرف الأغراب والعجم سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam.
محمد عبد الله عبد الله نجل عبد المطلب moom سيدنا محمد.
Li nga daal neex na de, incha Allah.
أشرف الأعراب والعجم waajit Medina moom سيدنا محمد.
Moo tax Seexna Cheikh Saadu Abihi wax ni inna al muraada min ijaadil xalqi ijaadu ahmada li fatxi
إن المراد من إيجاد الخلق محمد الأمين.
Ñu ngi bëgg a gàmmu de.
إن المراد من إيجاد الخلق moom سيدنا محمد.
Seex na Cheikh Saadu Abihi mu ne suñ borom subhanahu wa taala su fekkee ne amal na ak lu mënti amal ci àddina rek, li tax mu amal ko kooku mooy Seydina Muhammad. Mu ne ijaadu ahmada, amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li fatqi ratqi, ndax doomi aadama mën a nekk doomi aadama, ndax jinne mën a nekk jinne, ndax àddina bi mën a taxaw, lépp mën a jaar yoon, kookoy Seydina Muhammad. Akramu mantuziluhul xadraaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Saadu Abihi mu ne képp koo xamee ne am nga teraanga, képp kuy dund ci àddina, mu ne ak lu la mënti tiim, ki la gën koo koy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamee ne yaa ngi dund, ngelaw li di la laal, pënd di ñëw sa kaw, ki la gën kenn la, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax leen sallallahu alayhi wa sallam, ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seex naa Cheikh Saad Abihi mu ne suñu maam mu ne ki nga xamee ne moo gën a kawe ci ay garaat te suñu borom subhanahu wa taala sant sàkk ko, kooku may Seydina Muhammad. Mu ne alal maratibi, gën caa kawe ci ay martaba, kan moo ko moom? Shuhudu zaati, ki nga xamee ne moo feeñ ci jamono sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi bëgg a gàmmo de. Tafaddulan li sayyidi saadaati, suñ borom subhanahu wa taala lépp lu amal, kii tax mu amal ko kenn la, ko koy sang-sangi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Saad Abihi mu ne alal maratibi shuhudu zaati tafaddulan li sayyidi saadaati. Mu ne bi nuurihi, maam Cheikh Saadu Abihi mu ne bi nuurihi, ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, adaa leer na ba micro bi mën a wax, adaa leer na ba jant mën a am, adaa leer na ba weer mën a am. Ñu ne kan moo am? Mu ne maa fil kaw ni, lépp loo xam ne mu ci kaw kaw bi, lii tax mu leer ak lii tax mu am, koo koy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi bëgg a gàmmo de. Wa utiya, mu jox, lan la joxe? Sirral ibaadi wala al ibaada, jaam yi lan la leen jox? Sirral kaw ni, mboot mi nga xam ne moo tax ñu mën a def avion ba mën a jógee Sénégal ñëw fii, mboot mi nga xam ne moo ñu jox xel ba ñu mën a am oto, mboot mi nga xam ne mooy tax ñu am soxna, mboot mi nga xam ne moo tax tey fii ñu toog fii ci Palassolo di conférence. Kan lañ jox mboot boobu? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu gàmmu waay. Jaala, mu ne def na imaama rusulihi, ki nga xamee ne mooy njiitu yonente yi, muy Adama, di Nuuhin, di Ibrahima, di Ismaila, di Isa, di Moussa. Kan mooy seen njiit? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tafaddulan, Yàlla nag li tax mu def ko mooy teraanga goo xam ne moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na booy gàmmo foofu nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booy conférence foofu nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu sore na xaaj njaw, boo taxawee di julli, bala ngay def dara da ngay wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Booy liqaam da nga répété waat loolu, boo jullee ba pare da nga waxaat loolu. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam sa sa abihi mu ne tafaddulan, Yàlla di ko terale. Kan la koy terale? Seydina Muhammad. La dal qiyaami, fa nga taxawee di julli, waaye sujud ba nga sujutee, kan ngay teral? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pour wax ne kii moom mooy ngën gi mbindeef bi Iblis a bañee, kii nangu moom moo nekkoon Adama. Adama lan moo taxoon mu nangu? Mooy ci ndiggam li ka ca nekkoon mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax maam Saadu Abihi mu ne jaalahu imama rusulihi lkiraami. Jaalahu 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 jaalahu. Maam Cheikh Saadu Abihi mu ne def na ko. Kan la def? Imaamu rusulihi, mu nekk njiitu ñi nga xam ne moom la yónni, alkiraama ñu tedd ñi. Lu mu ci teg? Fii masjidil aqsa wa fi kulli qabr. Xaaji Njaw, ba nga xamee ne Seydina Muhammad ma ngay rañaan, ànd ak ñam àndaloon nag muy buraax, waaye mu ànd ñam àndaloon nag muy Jibril, fan lañ jëm? Masjidul Aqsa. Kan lañ fa fekk? Mboolem seen yonente yi, kan moo leen jiite foofu? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax maam Saadu Abihi mu ne suñ borom subhanahu wa taala jox na ko teraanga mu jiite képp koo xamee ne ab yonente nga ci jamono, waaye ak képp koo xamee ne du yonente. Kan la? Malaaka la, Jibril la, Mikaayil la, Ismaayil la, dem ak deme deme deme. Xaaji Njaw, sallallahu alayhi wa sallam. Dañ doom nuyoo rek, buñ ko toppee dinañ gàmmoo.
لم يبدو مثل المستوى محمد. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي.
Sallallahu alayhi wa sallam.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي.
Cheikh Abdou Lahad ki way loolu mooy Xaadimu Rasul. Kooku mooy ki nga xamee ne moom mooy ki demoon Mayombe, mooy ki nga xamee ne amul benn doomi aadama ca aadama ba keroog bufta bi di wal ku bind lim bind. Kooku mooy Serigne Touba Xaadim Rasul.
لم يبدو مثل المصطفى محمد مدد يا رسول الله سرا وجارا في البرايا سمدي.
Sëñ Touba mu ne lam yabdu mësta feeñ misul Moustapha ku toll ni ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam miñ tànn ci asamaan, misul Moustapha ku mel ni yonent bi nga xam ne moom lañ tànn fi ci kaw suuf. Ñu ne ko sëñ Touba kooku kan la, jox ñu tur bi, mu ne Muhammadi. Kooku moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xamee ne moom moo njëkk a tudd Muhammad sirran fële ci àddina wala sirran fële ca yawmal qiyam wa jahran fii ci àddina fii baraaya samadi, ku mel ni moom binduñu ko. Madda tàllal na, madda jox nañu lanaa ñun mbindee fi lu mu ñu jox al islaam islam wal kufra lépp luy yéeféer maxaa dindi na ko ci suñu xol bi sëñ Tuuba. Wa bi nasihati, yonente boobu mooy Seydina Muhammad mi nga xamee ne képp ku ñëw ci moom mu jox la conseiller. Moo tax sëñ Tuuba ne wa bi nasihati ci laaya biir li kullin ci li moo lu mu samaxaa, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a tabe. Xaddamaahu ñaari ndëggay tànkom yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw ko kulli raqaba, garaat boo mënti am rek yonent bi teg na ko ci sa kaw. Sëñ Tuubaa mu ne lahu siyaadatu lahul baraatu yawma alastu wala sawa. Càng ga kan moo ko am? Seydina Muhammad. Raw ga kan moo ko am? Raw ga kan moo ko am? Kooku mooy Seydina Muhammad. Muhammadun, sëñ Tuubaa mu ne Seydina Muhammad misaaluhu am kemam lam yaati musuñ koo gis te musula am. La ko commencé ba Aadama ñëwee ba keroog Abdallahi, ku mel ni moom sëñ Tuubaa nee na musuñ koo gis. Waaye bis ni ki tey ba keroog bu fi di wal ku mel ni Seydina Muhammad doo ko gis sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom lañ jox ndombal tànk rasul. Kooku moom moo gën Ibrahima, kooku lañ jox xalilu. Kooku moom mooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom mooy njiit gi, moo jiite ñëpp. Kooku mooy tegtalaan kool bi, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu. Lépp loo xamee ne dañ koy setal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañ, lépp luy ñool jox nañ ko Seydina Muhammad. Seydina Muhammad.
Ba tere garama aram na kumba caam ngañ penda bu kumba penda kana xari penda xari yàlla ba ku coo ana sa pay Seydi Hadji Malick Mamadou Malick borom Tiwaawan borom parasol ba du ragal tàngaay jugul la def leen ni nu magal bàyyi Sëriñ Babacar Sy nee na yaa Rasulallah min kulli wasfin hamidin nada afwadata diinu raja xul Waaye ba keneen ma aram loo kumba caama Abdou Aziz Dabakh Malick borom 40 ans xalifa, 6 mois xalifa, 6 jours xalifa. Mama ko deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw, da baaxee ku sopp mu jaay da baax ca kanam. Nee na yaa Rasulallah wa xasil dawaaman madxa nuxbatu haashimi tanaalu lazi tabxa min al-fath wal yusri ma Abdu neena bi barzaxi yaatu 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 magaleen ma Abdu moom ma Abdu ma Abdu yaa juda qaadiran fa madxu Rasulallah amadu lati muxabatu fi lqalbi
Macha Allah.
يا من باع الخيرات يا سيد الورى وخاتم النسل أنبياء يا ذوي الخدر.
Macha Allah, dafa mel ni ñu ngi bëgg a gàmm.